Mooy tey xew-xew bi mooy dellu si président Macky Sall ci Sénégal 2 at ginnaaw bi mu fi jógee. Tey jii muy dagaan secrétaire général bu ONU, ñëwaat ci anam bu nga xamante ni image yi vraiment, li ñuy wax, les images parlent d'elles-mêmes. Sénégalais yi génn teeru ko, muy loo xamante ni kenn xalaatu ko woon quand même il y a quelques temps derrière. Naka lañ ko mën a jàngatee ak lii yow noo ko bi nga ko gisee, lan la def?
Waaw, maa ngi lay gërëm di la sant ci laaj bi. Jàngat bi xaj du xaj ci waxtaan wi, dañ koy tënk parce que dafa yaatoo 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 yaatu. Surtout dafa aju ci Sénégal, sénégalais. Maanaam waa Sénégal, doomu aadama yi dëkk ci réew mu ñu naa Sénégal ci àddina bi, ni leen Yàlla màndargale. Du ñuy faral di denc maanaam naqar. Bu ñu séqee ak yow ba teqalikoo am, fàtte nañu. Fàtte nag waxin la rek. Macky bi mu fi jógee ka ñu bari mare woon nañ ko.
Dëgg la.
Mais président Ablaye Wade bi fi Macky ñëwee 2012. Président Wade dem Paris, ñëw 2014 exactement, à peu près comme ni l'histoire se, bon, du ma ne se répète, mais daal 2 ans après mu ñëw. Gis nga ko, aéroport la wàccoon fi mboom bokkut gaa, puisque kële dafa ñëwoon pour toog et cetera, organiser ko et tout. Ki dafa ñëwoon am lu ko indi, muy dem dellu. Mais président Wade dañ ko teeru aéroport ba permanence am. Am na ci diggante bi 3 heures de temps. Gars yi dar ko naan ko: "Góor gi, danoo juum. Góor gi, danoo juum." Bon, tey xaw ma lu fa jot a xew, mais daal gis naa ne mbooloo mi bare na. Alors bu fekkee ne Sénégal dong nga tax nuy wax, parce que seen wax ji aussi bare na te bokkut. Bu fekkee ne waxuñu pour sunu jëmm, waxuñu pour far, mais dañu wax pour Sénégal, loolu message la boo xam ne day dëggal li président de la République ne unité et cohésion nationale. Maanaam danoo war a ànd te déggoo pour mën a jànkonte ak jafe-jafe yi réew mi nekkee. Loolu dafa am solo parce que doomu aadama ku ci nekk am na nooy maanaam doy nooy doxale sa diggante ak sa moroom. Mais kilifa dafa war a am saa su ne di def loo xam ne xëy na sax bu sañoon moom ci jëmm boppam xëy na du ko doxale noonu, waaye comme mooy kilifa, nii laa ko war a doxale. Maanaam bu fekkee da ngaa bëgg a dajale Sénégalais yi, da ngay xam ne kon kii fi nekkoon 12 at président de la République, attention, da ngay am ay réseau, da ngay am et cetera. Avant loolu nekk na fi président de l'Assemblée nationale, après loolu mu nekk fi président, premier ministre. Donc am na ñoo xam ne moom lañ topp, ay sénégalais lañu. Mënoo ne damay tabax Sénégal te ñooñu duma leen ci boole. Boo ko defee ñu def nii seetaan, doo dem. Donc bu nu bëggee dajale sénégalais yi, lii bokk na ci li nuy war a def pour dajale sénégalais yi. Xam moo tax ma jàpp ne président de la République li mu def, Macky Sall opposé naa ko 12 at, tëj na, jàpp na ma ñetti yoon. Am na ci boo xam ne tëdd naa hôpital ay bés ba Abdoulaye Wade mi seet si ma sax, photo yaa ngi ñëpp di ko gis. Kon waxuma pour sama xol, maanaam waaw, def na ma lii, def na ma lii, def na ma lii, damaa war a kii. Non, loolu kilifa, en tout cas boo jiitee réew, loolu sañoo ko. Te président bi defe naa ne loolu la comprendre. Ñun ñi bokk na ci li tax tey nu décider jàppale ko.
Oui, mais Macky Sall quand même, li fi jaar diggante 2021 ba 2024, Yu metti la. Donc bu ma la déggee, unité boobu ak cohésion boobu, président Diomaye mënu ko def sans Macky Sall.
Wax Macky Sall rek bokku ci di am na ñu bare ñu ne ci opposition bi di ay leader, am ay mbooloo yu bare yu ànd ak ñoom, yu ànd ak ñoom leader yooyu. Pour man, bu ma nee unité et cohésion, du rek ñi ànd ak Macky Sall, ak am na ñeneen ñu ànd ak diw, am ñeneen ñu ànd ak diw, am ñeneen ñu ànd ak diw, te loolu lépp dañu koo soxla. Donc man foofu laay waxee.
Ci say kaddu yu yi ngay jot a jël fan yi, yaa ngi insister ci importance su cohésion nationale bi nga wax léegi. Mais bu ñu xoolee actuellement la situation du pays, est-ce que dañu jàpp ni que la République est fondamentalement mise en mal, wala on assiste simplement à ay jafe-jafe yoo xamante ni c'est naturel dans une transition politique?
Waaw, loolu laaj bu am solo, Chérif, vraiment. Laaj boobu ku am xalaat dëgg moo koy mën a laaj, parce que waxtaan yi dañoo war di ko yëkkati aussi muy sell, di war a mën a amal ñiy déglu njariñ. Am ñu ànd ci wala ñu bañ a ànd, mais dina leen amal njariñ. Bon, waaw, dina kii itam nag. Maanaam Sénégal dafa jaar yoon woo xam ne réew yu bari ci Afrique jaaruñu. Mën naa wax ne presque benn réew jaaru fa. Xam nga, mënoon nañu xalaat Afrique du Sud, ndeysaan Nelson Mandela ak seeni jaar-jaar ak yooyu, xëy na ñoom, mais boo xoolee la fa xew tey, da ngay xam ne da nga naan mais ñii ñoom.
Dëgg la.
C'est ba àddina ci Afrique yépp ñoo taxawoon di leen jàppale, parce que booba tubaab yi ñoo fa newoon, jàpp leen ay rabi àll, lu ne ñu wan leen ko. Africain yëpp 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 yëpp. Ñun fii def nañu fi marche anti apartheid sous le président Diouf.
Absolument.
Ñu jàpp ñu, Abdoulaye Wade ak man mii ak ñeneen, at mooma ca kaso ba lañu tabaski 1985.
Mais boobu politique laxasoo woon na ci quand même, ah booba.
Oui, bien sûr. Mais bon, waaye bu ci laxasoo kële it war na ne bon, gars yi comme laxas nañ ci politique, xaaral ma.
Parce que tamit loolu histoire ci bokk na ci histoire politique au Sénégal.
Non, c'est très important. Yooyu yëpp dañ ko war di seet. Donc Sénégal di dem di dem di dem ba 2014 ak yi fi xew, 2024 pardon, nga wax diggante 2021 ba 2023 ba 2024 sax, yi fi jot a xew, nga ne est-ce que du lii nii, est-ce que du firi ab transition, maanaam génne ci ab diir, dugg ci beneen diir.
bu bees
Effectivement, noonu lañ ko war a jàppee. Suñ ko jàppewul noonu, du ñu mën a xam fu nu jëm, parce que loolu itam lu jar a bàyyi xel la. Souvent Sénégal du ñuy jël temps wu seet li xew, di ko càmbar, di xam feebar bi lu mu, parce que bu fekkee ne yow sa boppay metti, fekk bëñ la wala bët la wala nopp la et cetera, nga dem ne docteur bi sama wóom mooy metti wala sama loxo mooy metti, duñ la faj. Donc il faut nu xam li nu dal lan la pour nu mën koo faj. Dañu wax sax 2024 ne révolution démocratique, ñenn ñi révolution citoyenne. En tout cas li fi xew mosu fi xew. Mooy ça moom très très tôt laa ko wax. Ñun dañu bokkoon ci ñi jàppale président bi ak parti am Pastef. Li taxoon ñu jàppale leen moo doon indépendance politique, ñoom ñu tuddee ko souveraineté, émancipation du peuple, ñoom ñu tuddee ko justice et prospérité defe naa. Ñetteel bi mooy unité africaine. Foofu moom ñoom it loolu lañ ko tuddee, unité africaine. Alors nit nag wax na dara avant élection, ñu fal ko, mu wax leneen. Mais ñoom loolu ñu waxoon, bi ñu leen falee dañuy wéy di ko wax. Bon, dañ leen a war a jàppale ci loolu. Transition boobu nag moo am difficulté comme ni nga ko waxee.
C'est normal àddina. Ah non non non, dañ daan wax le terme patriote. Souvent gars yi ñu bare bëggatuñ koo utiliser parce que dañuy jàpp ne voilà, tel parti moo tudde boppam loolu. Te man ànduma ci parti booba, kon léegi dootuma tudd loolu. Non quand même, parce que ñoom ba ñuy ñëw dañ fay fekk qualificatif boobu, maanaam tur woowu dañ ko fay fekk. 2014 ñoom la ñu ñëw tudd les patriotes et cetera et cetera. Booba man maa ngi coordonné le Front patriotique pour la défense de la République, PAI, ca de 1957. Ñu nekkuñu fi woon boobu, ñu ngi wax patriote. Révolution aussi waruñu koo bàyyi. Ah oui, révolution mooy li fi nekkoon te baaxut, ñu wëlbati ko, mooy révolution. Révolution, souvent nit ñi ni ñu koy déggee ça nag, évidemment c'est la bourgeoisie, l'impérialisme, le colonialisme yi nga xam ne ñoo doon noot suñu askan yi, ñooy dugal ci bopp nit ñi ne révolution baaxul, dañ koy tilimala tilimala tilimal ba xam ñenn ñu bari dañuy moytu tur wi di ko tudde leneen. Mais révolution loolu la tekki. Tekkiwul ne da ngay dagg baati nit ñi, toj bopp nit ñi et cetera. Non, c'est pas ça du tout. Alors donc période bu mel noonu day am ay difficultés saa su ne. Foo dem ci àddina bi, xoolal fu mel ni Chine par exemple. Chine dañoo def une guerre de libération nationale, jël pouvoir bi, après am ay problème yu dul jeex du xaaj ya fa am moom. Bu kenn ñaan asaka ji am sax Sénégal. Donc difficulté yooyu dañ ko war a dugal ci réew muy jëm kanam, buy dox ci wàllu démocratie, di jànkonte ak ay jafe-jafe pour dem.
Kon lii ñuy dund nii, c'est normal, complication bi, reconfiguration bi, c'est normal en fait. C'est dans le cours normal des choses.
Voilà, xam nga boo ne dans l'ordre normal des choses ak c'est normal.
Oui.